صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حماني على ماهن مع الحبس والسفر.
Waa dëkk bii di Touba day bu yeyoo wormaal la. Wormaal ko nag mi ngi tàmbalee ci jéem a sàmm li nga xam ne moo taxoon ñu sos ko. Li nu xam moo dina sëñ bu mag bi bi muy sos dëkk bi moo waxal boppam ne li tax mu sos ko mooy jaamu Yàlla rek te jaare ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ànd koog nag ña nga xam ne ña nga nekkoon ak moom mu leen di yar. Kon loolu moo tax mu sos dëkk bi.
Tuubaa nag mayewu ko, sarxewu ko, dafa yéene woon naka jekk muy dëkk boo xam ne dafay nekk dëkkub lislaam boo xam ne dañ fi dundu diine, di ko fi dundal, di fi jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu tege ci sunna, nekk dëkk boo xam ne Yàlla da koy barkeel, ñi fi dëkkit am sécurité, am itam lépp luy yombal seenu dund ci wàllu àdduna, man fee nekk ci jàmm, di jaam Yàlla, mucc seytaane ak ndog yeeg gàllankoor yi yépp. Loolu la ko sance woon. Muy dëkk boo xam ne bi ñu ko sance yéen wu ci lenn lu may ngir jaamu Yàlla dong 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 dong.
Bi mu ko sosee itam mu defu xasida gu nu xam nun ñëpp muy Matlabul Fawzayni, di ci ñaan Yàlla lépp luy jàppandalal nit ñi seenu dund ci kaw suuf ak seenu texe bu àllaaxira. Moo tax mu tudd téere bi, mu tudde téere bi noonu, sàkku yaari texe yi, muy texe ak àddina ak bu àllaaxira. Ñaan ci lépp loo xam ne kon day jàppandalal yaari texe yooyu yi. Kon wormaal dëkk bi mënees na koo tënk rek ci sàmmal ki ko sañcoon, sàmmal ko bëgg-bëggam bi mu fi bëggoon. Mooy kon ku fi nekk mu nekke fi nu dëppoo ak ni Yàlla bëggee ab jullit nekke ne.
Sanc ngir jaamu Yàlla dong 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 mu Sëñ Tuubaa ko njëkk a def. Te neen Daaru Salaam Tuubaa dama leen sanc ngir jaamu Yàlla dong, amul leneen. Mu yéenoon nag jekk muy daara rek yoo xam ne nit ki defee mën a xame la tax Yàlla bind ko, man koo jaamu ci an gu sell. Xëy na daara joo xam ne dem na ba yaatu ba lu ñu dugg ci, waaye Sëñ Tuubaa moom daara rek la ci yéene woon. Mu gënal ko fépp nag, mu bëgg ko lool. Ba bi mu nekkee njaar mi sax masaan dégg baatu Tuubaa da ngay gis mu muñ, xol bi day sedd. Ku masaan jóge Tuubaa it da ngay gis ne bu la gisee xar kanam day belli lool ci gis ngam la gis.
Damay faral di wax ne boroom kër bu fekkee fat na la ci këram te kër ga am lu mu fa bëgg, am lu mu fa bëggut, rus ko rek, rus ko rek war naa tax ba la muy bëgg nga di ca nekk, la mu bëggut nga di ko moytu. Bu dutoon leneen sax, waaye rus ko rek, foog naa ne boroom kër gu nekk nag lu néew néew war naa mën a am loolu ci këram. Te Tuubaa nag niñ koy faral di waxe kër la. Kër la mooy sëñ bi bi mu fiy ñëw ay rabi àll ñoo fi nekkoon, mu gor ko, ànd ko ay taalibeem ñu goral ko ko, mu nekk fi, am lu ko fi tax a nekk itam. Waaye biñ demee ba jëmmi jamono it ñu ko wuutu yoonal nañ moomeel googee ba wutal ko ay kayit.
Lii tegtal ne mayewu ko sarxiwu ko nag mooy ñi ko gën a jege bi nga xam ne wàcce na Cheikh Mahamadul Moustapha ak Cheikh Mahamadul Fadil ak sëñ Masamba Mbakke ak sëñ Balla Badiane ak sëñ Masamba Kanni Buso ak itam sëñ Maxtaar Mbay Ñii bi mu leen yewee, ñoom la yewendoo ci benn bis. Sëñ ma Roqi bu si ci la bokk, ne leen dem leen Tuuba, waaye su ngeen demee sama dëkk, bu leen fa dëkk, dina ma fa bàyyil, na ngeen ma fa bàyyil sama dëkk ba. Su ngeen demee ne kenn ku nekk dem ba dàndu ko sanc sa sanc bopp moo xam ne da fa ngay nekk. Saa yu ma ñibbisee Tuuba ba tabax sama jumaa ja, su ma ñibbisee ba tabax sama jumaa ja, ngeen di bàyyi ko foofee di julli si àjjuma di dellu. Loolu leen digaloon. Moo tax bi ñu ñëwee, sëñ Modou Moustapha sanc Tindodi, sëñ Fallou sanc Ndindi, sëñ Massamba Mbacké sanc Daaru Karim, sëñ ma Roqi Bousso sanc Tàkke, sëñ Balla Badiane sanc Kër Kàbbu, safla Mbadianeen fu ñuy wax Mbadianeen ci penku Tuuba la. Sëñ mu Kumba Kebe ci la woon, moo sanc Kër Kàbbu. Sëñ Masamba Kanni Bousso sanc Daaru Xadim. Nii lañu defe kon ndigal sëñ Tuubaa, ñëw sanc war ko gannaaw ñu ko gën a jege la lay wax ne na ngeen wax bàyyi sama dëkk bi. Kon la muy traité mooy mayu kenn, saraxu ko kenn.
Bañ naan dañoo am titre foncier. Loolu lépp day wane ne kon day dëkk boo xam ne àtteb kër la yor. Kër nag ku ca nekk lu néew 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 rus borom kër gi rek war naa tax bala muy bëgg ñu di ko bëggle, la muy bañ itam ñu koy bañle. Rawatina nag boroom kër boo xam ne li muy bëgg ci kër gi di la ko digal lépp sa njariñul bopp la yow, li muy bañ di la ko tere lépp itam def ga sa lor la. Kon lam lay digal dalay xëccal njariñ, lam lay tere itam dalay jañal lor. Foog naa ku am xel du nekk sax mu di ko digal walla mu di ko tere. Bu xasee xam njariñam rek da cay nekk, bu xasee xam lu koy lor rek da koy moytu.
Wax ne daana wax yi ne Tuuba day li tax mu gënal ma ci dëkk yi mooy day barab boo xam ne barke ba fa nekk ak ngëneel la, tax na gaayu Yàlla yépp ba leen ko Yàlla wone dañ ko bëgg, xewam ko ñépp bëgg, ku ne bëgg ko moom. Nee bi ñu ko bëgg bari te man ma bokk ca, neen sunu Boroom daf noo dajale ñun ñi ko bëgg ñépp, teewal Tuuba, laaj Tuuba ne ko ana ñii kan nga ci bëgg mu moom la, neen Tuuba tànn ma. Kon tànn gi ma tànn nag ma gënal ko ci gaa yu baax yi, moo tax ma di mu gënal ma ci mboolem dëkk yi.
Waaye bu demee bañ koy digale ak tere it warut a yeexati nag. Bu demee xëy na ba sàggan ba di def luñ koy tere, dafa war a daal di bàyyi nag, ndax ni ma ko waxee léegi, bàyyi ngir xam ne lañ koy tere loram la, ki koy tere itam mooy boroom kër gi. Kon lu ne war na ko rus ba luñ naan sagal ko sax bokk ba li muy tere ñu bàyyi ko. Kon wërta nekk nag bañ cee teg ab yar, di ca gàll ab yar. Te nag àgg nañ fa fi mu ne ci dëkk bi. Sëñ bu mag bi dafa digle woon tere, dafa waxoon li mu bëgg ci dëkk bi ak li mu fi bëggut. Dafa ñaanoon Yàlla li mu fi bëgg mu defal ko ko fi, ñaan ko itam mu fegal dëkk bi li mu fi bëggut. Ñi ñëw ginnaawam wuutu ko di feddli loola ba jëmmi jamono sax ñu teg ci ab yar, jamono Sëñ Abdul Ahad, nga xam ne li ñuy tere lu ñam rek ci di ko tere ak di laabiire rek, waaye ku ko def sax nag dañuy teg ci kawam ab yar.
Tuuba nag barab la boo xam ne tur wi Tuuba buñ koy firi texe lañ koy tekkee, mooy lu dal, lu teey, lu ànd ak jàmm, lu ànd ak xéewal, lu ànd ak barke. Waaye wax ne Tuuba it garab la ci aljanna, am na garab gu nekk ci aljanna gu tudd Tuuba, mooy garab ga fa gën a nga xam ne aljanna yépp, aljanna ju mën a doon, am na bànqaas bu bàyyi ko ci garab gu tiim aljanna joojee di ko keral. Nga xam ne kon garab la gu mag a mag ci aljanna, kon googu mooy Tuuba. Loolu nag ma ñaan ko ci dëkk bi. Soo delloo ci xasidaam gi tudd Matlabul Fawzayni, mag ñi daa ko tuddee làkkab Tuuba. Dañoo man ngaa wax ne Matlabul Fawzayni mooy procès de société.
Maanaam lépp loo xam ne lu ab dëkk di aajo woo la, sëñ bi indi na ko fa, waaye da ko def ne ci forme ñaan, dafa mel koo ñaan Yàlla. Waaye wàcc xali Sëñ Tuubaa nag bokk du wàcc xali keneen, ndax moom ci boobu daana wax ne li ma wuutale gaa yu baax yi fi jiitoon, ñoom dañ daa ñaan Yàlla, Yàlla di leen may. Man nag Yàlla dafa may may ba noppi ne ma ñaan ma li ma la may, nga xam ne wàcc xalam joo gis rek fekk na laataa ma koy wax suñ ba fekk na may ko ko ba noppi. Kon wàcc xale yi ci nekk yëpp kon de forme ñaan la, waaye da ca jullu nag procès de société bi nga xam ne ci la dëkk bi war a doxe, lépp ñaan ko fa.
Loolu nag wax dëgg Yàlla bu amee nit ki wërta nég nag ba yar bi dal ci kawam, boobaa nag càggante gi day ëpp lool. Kon dëkk bi daal lu ñu war a warmaal la, warmaal ko it li ko tënk rek mooy ki ko sosoon, li taxoon mu sos ko, ñu di ko sàmmal loola. Te mooy mu doon dëkk boo xam ne dëkk bu ñuy jaamoo Yàlla la, dëkk bu jaamu Yàlla di yombe la, dëkk bu mooy Yàlla di jafee la. Sëñ bi noonu la ko ñaane. Dëkk bu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam di yombe, dëkk bu topp seytaane di jafee, dëkk boobu képp ku bëgg a jaamu Yàlla bu fi dikkee mu yomb ko, dëkk boobu képp ku bëgg a rëcc seytaane bu fi dikkee mën koo rëcc. Dëkk boo xam nag loolu la ci boroom bëgg, ku fi nekk day nekk nekkinu dëppoo ak noonu, loola mooy warmaal dëkk bi.
Lay la jiitu mooy na mel ni turandoom. Wañal ilaahi maskani Tuuba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Maa ngi lay ñaan yow sunu Boroom nga defal ma sama dëkk bi Tuuba mu mel ni aw turam, mu mel ni aw turandoom ci aljanna. Waaye nekk itam dëkk boo xam ne ku fi dëkk da ngay jëf-jëfi ku texe, da ngay jëf-jëfi ku texe, di dund dundinu ku texe, tama di jaamu Yàlla gannaaw boo ragale Yàlla nga teg ko ci sunna. Mu nekk itam dëkk boo xam ne dëkk xam-xam lay doon. Waj'al da'ban maskana ta'allumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshadi wa ta'limi wa maskana taswibi wa tafhimi. Maa ngi lay ñaan yow sunu Boroom nga def sama dëkk bi mu nekk dëkku xam-xam, dëkk bu ñuy xamloo di fa jànge, waaye nekk dëkk bu ñuy xalaate xalaat yu am njariñ, waaye nekk itam dëkk bu ñuy dégg-dégg loo ay masala, waaye nekk dëkk bu ñuy xamle ki xam ba noppi na doon koy xamle, na nekk dëkk bu ñuy jubbante ki jub ba noppi di jubbante, na nekk dëkk bu ñuy formé ki am xalaat yu baax ñu di ko formé, defal formation yu baax, waaye nekk dëkk bu ñuy déggale ki bëgg a dégg ñu di ko déggal ay masala.
Mooy wormaal dëkk bi, ñi fi dëkk nag war cee jiitu, waaye ku fi ñëw ku nekk itam diir bi mu fiy nekk moom it mu fexe ba tënku ci worma jooju. Waaye bi ñi fi dëkk buñ ci tënkoo rek ñi leen di fekk si duñ mën a def neneen. Waaye léeg-léeg safaan bi day am, léeg-léeg nit day waaje feneen di ñëw Touba, bàyyi xel ne kat Touba am na lum laaj ba mu waaje noona, waaye mën naa ñëw ñi muy fekk si moom fekk leen ci nu wuute ak nam waaje moom, mooy ñu nekkee nekkin woo xam ne dëppoowut ak war may dëkk bi. Kon daal foog naa lu nu war a di soññente la fu nu toll, waru noo nekk ba nuy yëkkati ab yar dina ko jëme, waru na gën a sàggan nag far ba yar bi dinu dal, ndax li nuy digle sunu njariñ la, muy sëñ bu mag bi ak ñi ko fi wutu ba nëgëni, li ñuy tere itam sunu lor la. Foog naa nag ku ñuy digal la koy jariñ, di ko tere la koy lor, wërta réeroo ak ka koy digal di ko tere. Loolu daal lan bëggoon a labirante ci wàll gi, wàllu wormaal dëkk bi. Noo ngi jéggulu ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
صلاة الذي في كل.